Diine, aada, cosaan yi ci réew mi, nuyu nañu leen, ziar nañu leen, yéen ñëpp, jox na leen seen wàccuwaay. Naim, jot na ngeen utal nu tolki, ah, jot na ngeen utal nu tolki, parce que nag yenn yi nag moom, ah, image la, dégg nga, jot na ngeen ut fii tolki ngir ñu régler situation bi, parce que jékki-jékki rek ni dama nit ci antenne bi tamit du wor ma, te xamu leen nuñ ci nekkee. Keroog wane ngeen ma may ñandu ci antenne bi, léeg-léeg ngeen wane ma may def yu doy waar. Jot na ngeen ut nit ñi, utal nit ñi tolki ngir ngeen bañ a exposé nit yi, ndax ay nit yu bari ñooy seetaan te image la, te xamoo image fi muy dem, du dëgg. Ay ca, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar. Waxal ma ko sa chef maam Sidi Diop te mu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax li ñuy wax. Nuyu nañu leen, ziar nañu leen, jox nañu leen seen wàccuwaay. Kilifa diine, aada, cosaan ci réew mi, nuyu nañu ñëpp, ziar nañu ñëpp, jox nañu ñëpp seen wàccuwaay. Di ñaan Yàlla mu defal nu xéewal gu saawaan baawaan, sutura, tawfiq ak taysiir. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom jàmm, mu jàmmal ñu, mi sàmm jàmmam mu sàmm ñu, waaye itam mu aar nu, aar leen, suturaal leen te defal leen jàmm biir ak bitti. Kilifa diine yi, ziar nañu leen, jox nañu leen seen wàccuwaay, di baalu àq Sénégal ak bitim réew, waaye itam di baalu àq Sénégal ak bitim réew. Fu waay nekk, xamal ni nee na la jàpp loxo, nuyu la, ziar la, jox la sa wàccuwaay. Di ñaan xéewal gu saawaan baawaan, sutura, tawfiq ak taysiir. Sama yaay ja Caam dembal caaka ak jogomaay bala bala bi, maa ngi ñaan suñu borom mu xare la aljana yi gën kawe, attee la ci yërmandeem, jéggal la say bàkkaar te teg loxo ci njaboot gi. Waaye tam sama yaay ajaratu ab sa jeng saala waynde, yàlla na Yàlla xare la aljana firdaw si, yaay booy, attee la ci yërmandeem, jéggal la say bàkkaar, teeroo la ci aljana yi gën a gën a gën a kawe, teg loxo ci njaboot gi. Wax naa la ko, doomu sa jóg ci xol gi, yaay booy, yaa ngi ci saa suñu yeewoo rek xel mi daal faaw mu dem ci yow, yaay booy. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom mu tàbbal yërmande sa kaw bu baax a baax a baax a baax. Boo dañ fay jaare nuyu ñëpp, ziar ñëpp, di nuyu nag sama benn chéri bu baax, jigéenu Papa Ndoy, maam Binta Camara, nga xam ne tey moom a génnee ci abaaye bi. Maa ngi lay jaajëfal, maam Binta, jigéenu Ndoy, yaayi Marie Madeleine, yaayi Sadio, maam Binta, yaayi Moussa, yaayi bébé Sukay, Papa Aliou. Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, sama chéri bopp joo xam ne nag daf may taxawu tout le temps. Yàlla laa lay bàyyi, Yàlla na ma la Yàlla fayal. Kontaan naa ci cadeau bi, rafet na lool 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 lool, vraiment kontaan naa ci lool lool. Maam Binta Camara, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Nuyul ma Kati Ñas ak njaboot gi ñëpp, ziaral ma leen. Waaye itam Omar Cheveux, sama rakk ji, moo jaar ci perruque bi, dinaa ñëw fin émission ci numéro. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom it Omar. Aïcha Fall, ñu ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Mantulaay, di la ñaanal Yàlla dolli sa sutura te yokk say wërsëg. Di ko ñaanal Adja Ndak, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Sénégalais yëpp fu waay mën a toll ak noo toogee di seetaan émission bii di waxtaane ko. Ñoo ngi lay ziar, di ziar suñu préfet Djibi Diallo, El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Cheikh Matar Diouf, madame Diouf, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di ziar képp koo xam ni yaa ngi fi, surtout nag sama waa ji nekk Guinée, Boubacar Faye ak Madame Faye.
Boubacar.
Boubacar Faye, gëj nga koo dégg de.
Boubacar torop.
Yàgg na de, ah.
Boubacar nag gëj nañ ko dégg nag.
Jaaduwul.
Jaaduwul. Boubacar, ñu ngi lay ziar, j'espère que madame Faye aussi mi ngi am
jàmm. Jàmm, voilà, ñoo ngi leen ziar ñëpp ñëpp, fàttewuñu kenn.
Ngoog yaay.
Mantulaay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la fay, di am mbégte ak bànneex di fëgg ak yow ci émission mag bi le, di nuyu bu baax Age Diaga, di wax ni Mantu Jeexagul ba léegi.
Al yaaram waay. Jeexagul.
Ñàkkul ni Papa Ndoye ak i bokkam daal, macha Allah, mention spéciale.
Boo xoolee da ko anticipé de ba muy sol chemise ya.
Waaw, mais Ndiaga, xam nga loolu xalaatuma ko.
De man ay yéet anniversaire des koy préparé boo bëggee cadeau bu dun non kii.
Boo ko waajal de.
Léegi ma boole ko ci club mafia yi quoi.
Maa ngi lay Waru Adja ab sa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, borom le futur maire de Thiès.
Ba garaaw. Walaay dëgg la, ñu ziar bu baax.
Sa garaat.
Waajal naa ko de.
Maa ngi nuyu bu baax, di ndokkeel sama rakk Satou Dramé, madame Moustapha Sow, di ko ñaanal seen bi Yàlla nay benn, di ci ndokkeel Matu Jaane, sama rakk ji Tum Jaane ak saa si Yàlla na ci topp, di ci ndokkeel madame Mbacke Bintu Kanji Socé, macha Allah, menc madame am ña nga moo di ci ndokkeel Masata Kebe, macha Allah, di ci ndokkeel Aysatu, di ci ndokkeel xale yëpp, Njorta Mbay, ñoom ñëpp. Di nuyu nag tey madame Cissé Seynabou moom a génne fii ne ma sa yeenu maam, maa ngi koy ñaanal Yàlla na yónni ci barke yonent bi te sëyam barkeel. Démb joor la woon, joor caam, ah kon Baye Galaay, maa ngi koy ñaanal moom tam Yàlla dafa leen jàmm. Di nuyu képp koo xam ni yaa ngi seetaan à travers la Sen TV. Fatma Fall sama soppe du manqué suñu émission, tabarkalla, sama ruq ca Paris, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Mu ngoog, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu wér a wér a wér a wér a wér. Dañuy dem élément bi.
Ate ñu dem seetaan.
Fall, ay ci ñu dem xool, ñëwaat léegi léegi ci plateau bi.
La doon wax démb, dama amoon benn problème rek, bëgg ci ay conseil.
Aywa.
Léegi ma mari étudiante la, dama am bac rek dugg ci mariage. Avant ma ciy dugg nag, mu ne ma bu dee man rek duma la yàqal sa jàng ak yooyu.
Bu mu ñëwee kër ga di waxtaan ak paa bi, paa bi ne ko ah man sama doom yëpp dañuy jàng, moom ren la am bac. Jàppale ko ci jàngam, mu ne ko amul benn problème. Ba noonu mariage bi am, ñu orienté ma, mu ne ma dama lay fayal, ñu orienté ma UVS, mu commencé di naka naka, ma xam ne kii daal parewul pour fayal ma, ma dem cours, saf yàlla ma jël grossesse. Ma jël grossesse, commencé am ay feebar yu daw, ma arrêté ba am doom. Léegi ma accouché, xale bi indaale feebar, nekk cardiopathe. Ma mujjee arrêté foofu, nekk ci hôpital di yéeg di wàcc. Bi mu amee 8 mois ci la décédé. Léegi ah ñu ne ma, ma ni leen man cause bi laa bëgg a xam, ñu ne ma stress moo tax xale bi nekk cardiopathe ak yooyu. Léegi si ëmb bi da daan woo ay gelam, day toog ci biti woo gel yi appel vidéo. Ma daan toog nag sama néeg di jooy di souffrir loolu. Aw ma ku ma ko wax. Ba feebar bi ba kii bi am, ma def statut nag bind bi genre kii bu affaire bi, parce que daf ma metti woon, aw ma ku ma ko wax. Ma def vues sauf def statut, moom mu liir ko. Amul jour boobu lu mu wax bi saaga sax def na ko. Ma tëdd rek noppi, parce que man ni ma éduqué, du ma tontu nit. Loo wax baax na, du ma la tontu. Damay noppi jàpp sama ñaam. Léegi ba loolu jàll, bi xale bi décédé, ma ne naa dem continuer jàngi. Ma wax ko ko ne ko yow léegi ba kii décédé la, amatuma lu ma téye, tey nga maa fayal, expliqué leen ko, xëy na ñu jël normal. Te man gis nga samay parents dañoo sonn si man, te man dama bëgg jàng am licence, surtout ma jàpp ba dimbali de. Muy naq-naqal tamit di def noonu naa ma tey suba suba ma fexe ba am bourse d'étude ENSUP. Ma ñu may ma bourse. Léegi ma dem fa, ñu ne ma 200 moitié bi ngay fay 250 000. May ñëw expliqué ko bu ne ma waa baax na. Léegi ñu joxoon ma délai inscription, délai bi passé, ma koy wax mu ne mu dem ba ne ma man daal yoruma xaalis, comme daal comme si ku bëggul def li nga bëgg daal. Ma wax ko paa, ma boole ko paa bi, paa bi dafa retraité léegi. Ah man de jaaxle naa, dinaa ko woo ba paa bi toog ba mu inscrire ba commencé di jàngi. Même pas 2 mois ma commencé, su ma wàccee mu waaw maa ngi nii, du ma lekk lu baax, du ma taloo dara, soo xëyee génn balaa nga fi ñëw ngoon, ah lu jënti woo sa kër. Chaque jour histoire, chaque jour mu créé ma. Mu gis mu ne ma day togg par force. Ma ne ko yow Man nan laa mën a jàngee di togg?
Yow rek lay dégg.
Xanaa loolu mooy bàyyi jàng nga ñëw toog. Nan laay mën a concentré wu di jàng samay leçon? Mu woo sama yaay, boole sama yaay ne mooy ko baax na, dinaay togg di jàngi, mais jàng yaay dama ko bàyyi, parce que ba muy dugg si man waxoon naa ko. Te gisuma ci jamono ji ñu toll ban góor mooy tax ma bàyyi sama jàng toog di ko sëy. Noonu sama yaay ne ma góorgóorlu rek, may wàcc di togg di jàng togg. Su ma waree soo damay ñaan permission école ñëw soo ma pare dem jàngi. Bu ma wàccee tard reer, du ma mën a sax toog jàng sama leçon. Ba noonu may yéeg di wàcc ba après ma jëlaat grossesse. Gis nga ni maa ngi sama 9 mois de grossesse, mais mayuma jàmm si jàng bi. Soo waxee bu ne rëccu naa lu ma doon waxee, waaw damay continuer si jàng. Waaw jéeg day toog si këram. Nañ ko baax na, yow de loo wax baax na, waaye sama jàng bi duma ko bàyyi ndax samay parents dañoo sonn si man, te ñaan ci jàng bi laa yaakaar lu ma leen dimbalee. Ñuy dawal di daw, frère am feebar, frère bi feebar, après nag mu décédé. Mais deuxième femme bi, mais soo ko jaay soo ko expliqué damay jooy ba damay wax dama mën a tëj wax.
Massa massa.
Léegi deuxième femme frère bi sama xarit la woon, wujj bi daf kaa sonaloon. Kooku da daan ñëw fii si man ba def ko comme sama sœur, daan waxtaan ak moom di ko conseillé comme sama sœur daal la nekkoon tonton Ndiaga. Léegi bi frère bi gaañoo, ñu jël ko may ko ko.
May ko sa jëkkër.
May ko sama jëkkër. Ñoom xamee nee nañ jig jeeg dafa war a toog, jeeg warul jàngi, dafa war a toog këram. Man leen yéen ba sama papa di sonn si man ak sama yaay xaw ma leen.
Léegi ñu may ko sa xarit bi, ñu may ko sa xarit.
Ñu may ko, waaw, ñu may ko kooku. Léegi biñ ko mayee kooku, biñ ko koy may ba maa ngi ci 7 mois bay waaj a dugg 8 mois, moom ku góor ki moo ñu annoncé ma ko, waxuma boobu.
Mooy sa premier ëmb bi wala sa deuxième ëmb bi?
Sama deuxième ëmb bi nii ci lañ ko ci may.
Ok, waaw.
Boobu maa ngi ci liggéey ba pare, mu woo ma wax ma ko. Baax na, yàlla baax na.
Daa dugg sama néeg di weer, mais ma toog toog, affaire bi choqué ma. Ma xëy suba di jooy, yendoo jooy. Mu ne ma lan la looy jooy? Ma ne ko lii ngeen ma fi def, comme nee ngeen waxu kilifa la, waxu kilifa waaw la sant, mais bu noon ngeen a bàyyi ba ma génn si état bi. Mu commencé di wax wax, man sax yëguma ko. Waaw, sama maam moo ko def, wax wax wax. Ma ne ko baax na, comme yëguloo ko baax na. Ndaw si am audacieuse woo ma ne ma man na may nañ ma sa jëkkër. Ma ne ko ma, mu ne ma waa, damaa toog rek ñu ne ma may nañ la. Ah, loolu de lu baax la, yal na leen Yàlla jubóole. Daa di toog, man pour man sax du fi ñëw. Ma toog rek fan yi mu ñëw indi xale yi. Benn guddi ma toog sama néeg rek di jug di wér. Depuis boobu nag waxuma dara sama borom kër, maa ngi toog di ab sama ñaam.
Te yaag waaj, te yaag ndaw si ay xarit ngeen woon.
Wallaahi tonton Ndiaga, su man looloo tax mënuma xool ndaw si. Ndaw si dama ko def comme man bëri ma wax parce que su ñun la ñuy éduqué. Sama du ma wax su ma xëyee ne su ma demul école ba togg damay togg, dugg naa sama néeg jàpp sama ñaam. Léegi moom bi ñu toxusee fii, dafa jël kër gi indi fi ay nit yu bari yoo xam tonton Ndiaga, nit ñi duñ comprendre lu nekk lañ lay wax. Nee nañ dama bon, dama siis.
Wene sa jàng yàqu na.
Fi ne nii dama tëjoon école. War naa tijji décembre. Léegi waaw.
Continuel, continuel ba pare.
Soo ne Ndiaga, ndaw si ñëw fi de, su ngoonee ndaw si su sama néeg bi lay tëdd. Salle de bain bi fa lay sangoo, fa lay defee yëpp. Su ngoonee mu sangu ba set, sol ko baasu jasneeram, parfum, xoolal romb ma. Ba jëkkër ji wàccee, sama borom kër mu ñëw tegal ko añ ba sànki ci sama néeg si kaw lal bi.
Ci kaw lal bi.
Billaahi.
Ana néegam moom? Ana néegam?
Moom dafa ñëw, nee na comme sensible da ko wutal néeg. Nay tëdd si xale yi comme dafa indi doomam yi pour ñu jàng. Dama ne ko yow lii moom sëy si ñoo yam, kii wutal ko néeg parce que am na yoo xam
ne de parce que léegi bo day aye wala du aye?
Déedéet, du aye.
Mais sa jëkkër bu wàccee ci sa kaw lal lay dem di bës ak nangam nangam.
Waaw, ni ko tegal añ, bu añee pare mu teg attaaya turu leen dinaan ma ah yaa ngi toog paanu mbalit comme si di ma ñaawal.
Waaw.
Ma
Li nga ëmb moo tax mu naan la paanu mbalit.
Waaw, mu début bi may doon masla, mais dama dem ba man mënuma tricher, ma dem ba mënatuma ko xool. Su ma xëyee ba ma ko nuyoo pare naa si, wallaahi su ma ko xoolee rek Toto Ndiaga damay jooy.
Sama xarit, sama doom nday ab sa baaw ndom, maa ngi jéggalu, dama yéex a gis message bi. Maa ngi souhaité un joyeux anniversaire suñu mag Pape Bao. Pape, loo dundu dayul. Ab sa nee na ku baax nga, ku ko yëg nga, mag ko magoo nga, waaye tam ku ko mën a toppatoo nga. Kon ab sa joyeux anniversaire suñu mag jooju Pape Bao, na dund lu yàgg-yàgg, Yàlla defal ko jàmm, defal ko wér, defal ko tawféex ba mu wéy di la toppatoo ci kàttanu borom beeg mën-mënam. Joyeux anniversaire Pape Bao. Yaay, mooy li ma doon fi ma daanelee démb rek laay tëjee tey.
Waaw.
Ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi. Naïm, xanaa ñu ñaanati rek dimbal leen nu téléphone bi 88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2. Boobu nag mooy numéro ñu nekk bitim réew. Muy ci maye bi yaay, fa lañ daanelee ni ki démb. Maye bi dañoo gis ne ku maye rek, maanaam boo jëlee nit may ko nit ba sëy am ca, muy góor wala muy jigéen, koo ci may su paree yow yaay njëkk nekk noonam.
Ak leer.
Yaay nga tàmm fii di wax nag, may koy dégg ne man maa dul jël borom kër di ko may soxna, ndax saa boo ko mayee rek am ca gàcce. Léegi nag femme bii nag lii ko dal nii nii, est-ce que teg ko boppam?
Non, moom mayul de.
Ah, déggoo wax na ko.
Non, ñële maanaam mag ji bi mu gaañoo, mag ji bi mu gaañoo la jëkkër ji dem takk ji andil ko moom ak ki ñu may jëkkër ji ay xarit benn bakkan la ñu woon.
Waaw, ay peccal gone woon.
Ay pecc, mais ci biir waxam nee na dama ko gis mu baax, mu yaru, ma yéene ko sama jëkkër.
Tey mu dee dema.
Xanaa déggoo olof nee na ku may ñàkk.
Bëgguma lool.
Olof nee na ku may ñàkk. Man de ba àddina soso ba tey 400% yi ma gis ñu fab seen jëkkër may ko jabar, 99,5 ya danoo perte.
tey bu dee Defal virgule neuf.
Virgule neuf kon maa bëggoon a bàyyi cinq bi.
Déedéet, defal neuf.
Kay Njaga, sama yaay ne ku ba tale sa jëkkër am ci la naqare.
Ah.
Luy ndey maye la daal.
Araamul.
Ba jàmm la ba ngay maye.
Araamul.
Lu xew man de duma ko digal kenn man.
Sama yaay nee na lu xew mbaa jàmm la.
Waaw, man duma ko digal kenn.
Wallaay yaay yaay.
Mantu batale sax Ay yow toppatool ma ko su añ jotee, dimbali ma rek tegal ko. Ataaye la bëgg, teg naa ba kii xiim rek ka ci des. Maa ngay daw dem, boo dikkee boo ko tegalee yokk ca teg ba loo daawul def, defu jaagar jaagar, yokk aliiram nga ñàkk.
Maa ngay natt te ñëw, maa ngay natt te ñëw la ñuy wax.
Ku batali sa jëkkër am ci la naqari.
Te góor ñi dañuy seetlu.
Laa ilaaha illallah, dañoo garaaw.
Dañu
Abdou Mbaye nee na, Aziz maam Fama nee na dagginu mango sax jigéen ñi, góor ñi, jigéen ñi bokkule wuñ ko ak xaal.
Dañuy seetlu.
Waaw, am na ñoo xam dañ koy dagg nii ci noonu koy jaay ci mbedd mi, dafa la ko ay rancé tegal la. Am na ñoo xam dañ koy dagg ci digg bi bu ne bool ñu tegal la nga yor sa kuddu. Am na koo xam ne da koy xolli dagg ko ba mu yegg, def ci congélateur bi mbaa ci frigidaire muy sedd.
teg ci cure-dent,
Rax sànni ci tuuti sucre vanille.
Waaw, am na koo xam ne da ciy sànni tuuti suukar wa ni
Seddal ba mu sedd.
teg ci cure-dent bi, jël cure-dent def
uuf ko.
Allo, seddal ba mu sedd guy yaay.
ci.
Nan dugg ci ligne bi.
Allo, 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 salaamaaleykum. Allo, ay ca yaay.
Ay waay, dugg leen ci ligne bi bu ko defee.
88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour ñu
Mën naa nekk de.
Xam nga ki dagg rek dugg ci frigidaire bi bokk la ki dagg def suukar wa ni
nekk bitim réew. Déedéet, dee leen def sucre vanille ak xaal yi, dee leen ci wis sucre vanille bi.
ak heure bi la koy jox.
Feem la.
Waaw.
Ah waaw, waxal sa lépp rek, man day secret yi ci kër gi.
Feem la. Ah yaay, ma noppi.
Ah bon, noppil del junj rek nanu junj.
Noppi naa. Bu leen def sucre vanille kon.
Sans compter toog ba ak jaagar jaagare ak ban waxtu la la koy joxe ak nu mu la koy joxe.
Mën naa jaaxle naa.
Te kat góor ñi dañoo mën a seetlu.
Dëgg la, ak ñoo mën a seet.
Ku am sa jëkkër góorgóorlu takku ba dëgër di ci matale.
Fa mel dafa am ku nekk ci ligne bi de, maam Sidi. Allo,
Salaamaaleykum.
Allo waaw.
allo, dafa foorul fii, mi ngi naan allo, mais ñun ñoo déggul baax. Maam Sidi, boo mënee yokkal. Allo,
Allo.
allo, allo, salaamaaleykum.
Allo waaw Mantou. Waaleykum salaam.
Ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziar.
Ñoo ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Dégguñu bu baax de.
Maam Sidi, yokkal bu baax a baax parce que dégguñu bu baax.
Man maa ngi lay dégg Mantou.
Allo,
Waaw Mantou, na nga def?
waaw, ça va.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Maa ngi lay ñaanal sa anniversaire démb bi.
Ñoo ñu ba laal.
Amiin, maam Sidi, yokkal ñu.
Allo. Waaw, ma ne maa ngi lay ñaanal sa anniversaire démb bi.
Dégguñu dara de, maam Sidi.
Allo.
Nayim la kon boog, Nayim dégguñu.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, ma ne ñoo ngi lay ñaanal anniversaire démb bi.
Allo.
Ngay waaw, maa ngi lay dégg.
Moom moo ngi wax, moom moo ngi wax, mais ci techniciens yi ni ñu ko war a yokkee moo baaxul, ñoo ko déggul.
Moom mi ngi ñuy dégg, mais ñun ci boppam ci plateau bi ñun ñoo ko déggul.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo.
Allo waaw Mantou.
Waaw.
Na nga def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, ma ne ñoo ngi lay ñaanal sa anniversaire démb bi.
Baax na.
Vraiment Naïm, dégguñu dara.
Allo waaw, maa ngi lay dégg, man maa ngi lay dégg man.
Kon moom na wax ci kaw tuuti.
Yow yokkal sa baat tuuti.
Waaw, ma ne maa ngi lay ñaanal anniversaire, Yàlla na nga yegg ni yoon.
Waaw. Amin, amin, amin. Amin, amin waay, amin waay.
Waa démb dama jooy jooy ba bëgg a dee.
Ndeysaan, massa.
Waaye yow da nga baax.
Ndeysaan.
Te ni nga baaxee noonu la sa doom bu ndaw bi baaxee ko góor gi.
Ndeysaan.
Ñëw naa sa kër.
Mhm.
Gisante wuñu, mais bu ma ñëwee daf ma toppatoo naan ma dama lay may sama tablette beeg jël si jaada jox ma ma toog julli.
Mhm.
Waaw. Yow daal yal na la Yàlla defal jàmm.
Mhm. Amin, amin, amin.
Waaw, yal na la Yàlla defal jàmm. Looloo taxoon ma dugg ne naa la ñaanal.
Amin.
Jërëjëf.
Allo.
Daanaka dégguñ dara rek.
Non, vraiment dégguñu. Bëgg nañ, essayé nañ, mais dégguñu vraiment. 88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 28, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour ñi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew. Jéem nañu nag mais dégguñu. Insisté leen, xëy na balaa boobu Yàlla def jàmm ñu mën a dégganteeg yéen bu baax a baax a baax a baax. Yaay, nga ni heure bi ñu koy taaje sax bokk la wuñ ko.
Xam nga mantulaay bokk na wuñ ko ak ni ñu koy taaje. Te Aziz dafay wax ni on peut pas empêcher à l'homme de comparaître. Bu demee fii xool, bu demee fee xool, kon il faut mu def la part des choses.
Dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Mais ak lu ci mënti am rek, ci li sa jëkkër daal di ko may jabar wóorul.
Allo.
Allo,
Waaw, soxna Manta.
waa papa.
Ah, ndaw soosu génn, li mu wax dëgg la ci moom, yàgg na ci ligne bi. Nee na mi ngi lay ñaanal ci sa anniversaire bi.
Ah, dëgg la, ndeysaan, dañ ko déggul woon fii nag.
Waaw, nee na mi ngi lay ñaanal te moom baat bi moo suufee, moom ci boppam moo dul wax bu baax, waaye moom li mu wax di dëgg la ci moom de.
Dëgg la.
Parce que ñu ko dégg ñëpp nee na ñëw na sa kër, sa doom mu ndaw bi jox na ko sëjaade moom mu julli.
Papa.
Waaw, moom loolu la wax.
Dëgg la.
Te itam yàgg na ci saa yow kii ngay dégg, waaye moom ñu ngi naan maa ngi lay dégg.
Dëgg la.
Waaw. Njaga, ñu ngi lay nuyu, Bàjje, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Waaw. Léegi li ma bëgg a wax daal, ab sëy daal moom ku ci dugg, da nga koy xool mu mais tax ne nekkul ab sëy sax, lépp rek. Te nit ñi bu ñu jaay gëm Yàlla, xoolal Màkkaa ngi nii, Màkka li lu ko waral. Ndaw si jël benn jigéen may ko borom këram rek. Ndaw si am doom, mu ne ko maa moom du ñu bokk nekk ci kër gi.
Bokk kër gi. Génn.
Mu dem ba àll Màkk ba mu defoon ne ndaw sa muy dem, mu ndaw sa woo ko ne ko: est-ce que li nga def Yàlla la ko digg? Mu ne ko waaw. Jigéen ni mu barkeele. Kon jigéen na ma góor ñi baal nag, ñu ngi may dégg, waaye dëgg ci boppam moo metti. Jigéen du may moroomu jigéenam jëkkëram. Wala bu ko defee itam mujj gi mujj gi dañuy ñaawoo rek.
Dëgg la.
Ñaawoo maa la ko wax.
Yonent yi ñoo ëpp doole fuuf.
Moo xool de.
Maanaam sunu maam Ibrahima, gis nga ko noonu la mel. Bi ko soxna si may jabar, takkal ko ko. Bi ndaw su amee rek mu ne ko maa moom duñu bokk, maa moom duñu bokk nekk ci kër gi.
Bokk nu kër.
Dëgg la.
Waaye maa ngi may ñëpp ñetti tur Yàlla yii. Badduhu, wuduudu, addi. Badduhu moom da nga ko bind ci paaka rek. Badduhu, baala ak deel ak waaw ak ayin, muy badduhu. Boo ko bindee ci paaka dagg ci dara rek, koo bëgg mu bëgg la. Bu dee dañ ci dagg mburu, say doom buñ ko lekkee bëgg la, sa jëkkër bu ko lekkee bëgg la. Yaa wudoodu boo ko mënti bind, jàng ko 20 yoon, tifle ko ci togg gi ngay togg, wala nga tifle ko ci ndox wala kaasu kafe, ku ko naan bëgg la. Yaa haadi, ñoom ñëpp ñoo tollu bi. Boo ko jàngee 20 yoon, foo ko tifli ñooñu day jubale ay nit. Waaw. Badoowu boo ko daggee ci dara jox nit mu lekk mu bëgg la. Yaa wudoodu boo ko jàngee 20 yoon tifli ko ci dara, ku ko naan bëgg la. Haadi ku ko jàng 20 yoon, boo ko tifle ci dara, ay nit bu ñu jubóo dañu juboo.
Dëgg la.
Waaw, waaye ab sëy daal ak leneen loo ci dugg na nga ko seet. Jigéen ñi nañu, nit ñi nañu bàyyi waane di jël beneen jigéen di ko may sa jëkkër. Waaw, parce que góor ñi seen bopp ñoo góoriwul. Góor ñi fii ne loo ko mën a defal, bu la takkee itam am xelam nga ci keneen.
Ka leer.
Waaw, am xelam nga ci keneen, te boo takkee jéem la wor. Waaw, loolu moom wàllu ji góor, jigéen ni muy muñee bokkul ak góor. Góor moom dafa fiir.
Dëgg la.
Ah, baax na, dama ci doon dugg rek di wax ni ndaw soosu tey sax bëggu moo dugg, ay ndaw soosu ndeysaan dafa yàgg ci nit ñi lool. Te li muy wax mu ñor ko lool. Yaa ngeen jëf.
Ndeysaan, ñor na ko de. Dañ koo déggul waaye ñor na ko.
Lool.
Seck, ñu ngi lay jaajëfal son papa, merci beaucoup, surtout ci li ñu jottali kàddu ndaw si nga xam ni farataaloo na loolu li muy wax, mais ñun ci suñu niveau ñoo ko mënul woon dégg. Vraiment ñu ngi la ciy jaajëfal bu wér-wér. Nga wax nag saa bu duggee wax ñaan yu am solo, moo tax damay bëgg chaque jour, chaque jour papa Youssoufa Seck dugg, ndax ñaan yooyu dafa am ñoo xam ni sax moom la ñuy xaar ci émission bi, vu que man am na yoo xam ni fajar gi des fois dama koy def te moom ci moom laa koy déggee.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la. Nga def, walaay walaay.
Donc sama papa Youssoufa Seck, guddal fan, wéral papa, ndax nag wax dëgg Yàlla sa dund gi am na njëriñ.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yaay nga ne taaj bi bokk la wuñ ko, loolu dafa ma ñor, mu ko fàttee.
Bokkle wuñ dara mantu. Ba pare boole ci nga fekk koo xam ne segam des fois nga gis ay wujju peccer ko rek tendance bi métti. Da ngay gis koo xam sa frère jëkkër ko takk, mais day mel ni yaay wujjam. Kooku bu ngeen bokkee jëkkër nu muy def?
Dañuy wax ne wujju pecc ko mooy wujju.
Looy jaay waane naan dafa yaru dafa noppi.
Mooy wujju.
Déjà mi ngi nii mu ne dafa yaru, daf ko naw ba jël ko may ko jëkkër, muy fob ci lalam di ci teg aj di dugg ci duusam di sax.
Non, loolu moom du ci dara. Moom li mu war a def la def. Kee moo def li kee moo ëppal.
Ah, li ci dara la kay. Néeg bi kay nag maay borom, maîtresse de la chambre.
Kee moo ëppal. Waaw, moo tax man la moom li mu war a def la def.
Néeg bi maay borom. Ku ci dugg man la neex.
Li mu war a def la def de.
Ah, li nga wax lu mu doon, góor bakkanam nafsum lay topp.
Fa mel dafa am ne ku ne ci ligne bi waat. Allo,
Ay ca ñu jël. Allo?
allo,
Adja Ndak, man góor ñi ngeen di bëgg a tëj ci kaso yi, limité seeni mbëggeel, limité seeni vie, man moo ma jaaxal.
allo, 88 628 89 90 ñu bës de. Allo, allo,
Bàyyi leen ñu dund waay.
allo.
Oh.
Ayca.
Ma ne.
Te sama yaay daal moom wax ci du daane.
Man bu ma dog dama laa bëgg a xamal ne la loolu néeg ba muy def
Waaw, man doguma, dama
Sama yaay
am
lay relancer, dama lay relancer.
dama ko bëgg de. De bu ko relancer.
Dama ko bëgg relancer.
Fall, bu relancer sama yaay.
Doguma ko de.
Déedéet, bu relancer sama yaay.
noo ku jigéen kii lal ca lalub jàmbur ba di añ.
Waaw.
Te nag jigéen ju ne Këram moo cay buur.
Teg ca attaaya ci néegu jàmbur.
Waaw.
Di sangu ci néegu jàmbur.
Ataaya fa ba pare bu bëggee sangu dugg ca loolu it jabar ji la
Waaw.
Di sol yére ci néegu jàmbur.
neex de.
Waaw.
Sama néeg.
Bu guddi jotee nag nga dem fanaan ca néeg xale ya.
Waaw.
Léegi 2 ans nga def ko te nga ne yow sa tuwaa jëkkër nga bëgg. Léegi bu la sa jëkkër soxlaa, fu ngeen koy séqe?
Dama ne laay
Kan ñaareel bi wala aaw bi?
Dama ne ci waxu ñaareel bi.
Waaw, dama ne aaw bi wala ñaareel bi bu ko jëkkër ji soxlaa.
Jëkk dama ne man dama ne aawa bi ca kër ga la dëkk.
ci suuf bakkanam ko ci suuf bakkanam ko ay doo xam sax fu naaw.
Ci suuf la dëkk, waaw.
Aawa bi ci kër gi la dëkk.
Waaw.
Ñaareel bi moo ñëw fekk si ko.
Waaw.
Di tëdd ci néeg xale yi.
Waaw.
Terewul lépp lu muy def néeg aawa ba la koy defee.
Waaw.
Bu ko jëkkër ji soxlaa nag.
Bu jëkkër ji soxlaa aaw ñaareel bi.
Waaw.
Ñaareel bi mu jël ko bëccëg.
Ci fan?
Ci suuf bakkanam lañ koy aw.
Mu jël ko bëccëg.
Yoo xamoo xale yi.
Ci fan?
Kër gi borom kër gee ko moom.
Ci fan?
Góor gu am pexe.
Ci fan?
Ah, ci fi ko góor ki sentiré.
Ci ban néeg? Waa, mais Ndiaga, est-ce que ça va?
Mantulaay, li may wax ak yow nii lu sérieux la.
Bien, merci beaucoup. Yaa ngi dégg? Non, non, c'est-à-dire que non, bu ko compliqué bu ko compliqué.
Ma dëkk sama kër, di ci sëy ci sama kër. Ba pare yow sëy si woo sax déjà di ñëw di gane si 2 ans, di fanaan samay néegu doom laa ko dul nangul jeeg.
Waaw. Di ko fanaan, di fanaan samay néeg.
Awaa kay. Kon egsi nga.
Samay néegu doom.
Dara nekku ci.
Ah, wóorul.
Waa mais
Ku jëlu nee nga ca.
Mais jabar la.
dama ne dama ne
Jëkkër ji jabar la.
Ba ci?
dama
Kër gi.
Ba ci?
ne dama ne.
Boo nga demee bay takk nag nga war a am foo dugal wala?
Kër gi jëkkër.
Mantu yaa ngi guddal wax ji.
Allo.
Ñu jël ki ci ligne bi rek.
Non, yéen bu leen mani bu leen jël góor ñi nag naqaral leen seen àdduna bi, bàyyi leen ñu dund.
Allo.
Problème mooy demal.
Allo. Naqaral àdduna mi ngi weesu. Sa jabaru frère décédé.
Ak ñàkk respect.
Sa jabaru frère décédé.
Waaw.
Jabaru frère ba mook sa xarit sa jabar ñooy ànd suba ngoon guddeeg bëccëg.
Waaw.
Ñoo xamante seen secret yépp.
Waaw.
Yow nga jël kooku takku ko ba pare amoo foo ko dugal. Ñu ne déetawaay nga indi ko 2 at ci kër muy ganeyaan.
Waaw. Waaw.
Di fanaan ci néeg ay xale.
Yabaate.
Waaw.
Di la defaral attaaya ci sa néeg aawo.
Waaw.
Di la taajal añ ci sa néeg aawo. Di jaagar jaagar aawo bu ko bëggoon du ñëw waxtaane ko.
Aaw baa ëmb. Aaw bi moo ëmb.
Sama yoon nekku ci.
Aaw bi moo ëmb te am nit bu ëmbee.
Ah, ku ëmbee nekkatoo ci buum.
Non, attends de ankay, mais am na yoo xam ne nit bu ëmbee bërëb maanaam.
Ku ëmb waratuñ la jox respect. Ku ëmb waratuñoo bàyyi tàngal sa xol.
Asalaamaaleykum.
Naa ëmb ay ñetti doom sax.
Ma ne la yéen xale jigéen yi naan da ngeen di porter plainte homme choc.
Asalaamaaleykum. Waaw.
Kii ngeen war a porter plainte laa wax.
Billahi su boobaa insha allahu.
Moom dafay atteinte à notre sécurité ngeen koy porter plainte.
Mani
Parce que kii dafa mel dañoo nekk ci danger ba pare mu bëggoon sërëxal ci kan bi.
déedéet. Dama ni nit bu ëmbee ni jigéen.
Mais góor jigéen bu ëmbee ci lañ ko gën a mën a bañ a teg lu metti.
Merci beaucoup. Jërëjëf Mantulaay. Ñàkk koo bëgg a teg, ñàkk koo tegal lu metti mooy nit bu ëmbee ñeent ñaari loxo lay jugee. Day jàppandi ko soog a jug. Kooku bërët bërët mënta bërët. Boo amee nag koo xam ne sa jëkkër dafa soxla ndox, am ko ni mën ni bërët dem andil la ko. Su nga daan ataaye am ko la koy ataayaal, nga daan togg am ko la koy toggal, est-ce que du ëmb bee tax moom mu ñëw gane si ko pour jàppale ñaa aawo bi?
Yoonam nekku ci ëmbub jàmbur.
Pour mais jabar la.
Yoonam nekku ci ëmbub jàmbur.
Ñaareel bi, xam nga problème mooy jigéen daal bu ëmbee bërët mënta def bërët.
Ma ni soo ko takkee te mën ko da ngay wut ab néeg boo ko yóbbu. Ma ni yow waxoo fi dara, dara nga fi wax.
Il faut am ko koy jàppale. Beneen bi moom mooy gis nga problème mooy xam nga lan
Dara nga fi wax. Loolu c'est pas une raison. Parce que loolu manque de respect notoire la. Parce que waaw, voilà.
nu ma doonee manque de respect?
Manque de respect mooy feesu sa jabar am néegam muy intimité bi mu gën a bi gën bi ëpp solo ci moom mooy seen chambre à coucher.
Bi mu am ci boppam.
Nga foog ca lal ba sa jabar di la ci tegal di surquoi lekk ci kaw lal.
Waaw.
Déjà baaxul benn ñaareel ba du yoon. Su bëggee lekk nga génn ci biti ñu lal ci ëtt bi wala ci
Léegi bu dee ku góor ki daa ñëw nag,
Mais dama bëgg a xam ndax yaa kër ga am na cour wala amul cour.
sama yoon nekku ci ba amul cour xanaa da ngeen di wutal terrasse ba lekk jëf.
léegi na am cour, léegi na am cour, na kër gi am cour.
Léegi kër ga bu amee cour yow looy ta man de jigéen ba fekk sama kaw lal ngay attaayal sama jëkkër waxuma la ak jox añ.
Léegi na kër gi am cour. Xanaa jubóowu leen.
Buñ juboon dina ñëw waxtaane ko.
La merci.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, déedéet, déedéet.
Dama ni dama ni na kër gi am cour.
Ki la jaral jël sa crédit woo Njaga 78 111 68 68 wax li la naqari sa xol te sa wujj di la ko def. Su doon da nga am mbégte ca ngan nga doo ko def.
Wujji wa teg ku ko jëkkëram a koo teg.
Xanaa xamoon dafa am kër yoo xam ni dafa am kër yoo xam ni
Am na jigéen ñàkk fayda ñoo xam ni boo leen yabaloon ab mbuus ne demal gane ji weer ñu dem fa toog fa at.
Njaga Abi Samba Ndiaye nee na ndax naa la laal ndax yow la. Dafa mel ni du moom
abi balaay man la.
Mooma.
de. Bousso Diouf sama doom ji Njaga dafa Njaga mbarka ak Njaga dafa soppeeku fi mu toll nii.
Bilaay man la. Noonu laa tudd sax tey. Yaa ngi dégg?
Kàkkataar moo tax couleur yu bari nga sol.
Gisoo? Xool ma couleur yi bari. Noonu laa ma koy daw ma. Yaa ngi dégg? Problème mooy dafa am kër yoo xam ni dafa am néeg ci kër gi.
Waaye njaga bàyyi waaye loolu amul ay.
Fatou Fatou Sow, merci beaucoup.
Dafa am néeg. Dafa am néeg.
Nee na yow est-ce que di nga def lii sa jabar yow mi wax li
Du ko def de, du ko def.
Dafa am néeg. Mën naa ne de. Yaa ngi dégg?
Du ko def de,
nga ne
Mën naa ne de.
du ko def.
Yaa ngi dégg?
Fall doo def lii nag.
Dafa am néeg yoo xam ni ñooy
Du ko def de. Moom
Fall maa ngi yow wax nag.
grand place su kër gi. Dafa am néeg yoo xam ni mooy grand place su kër gi. Dafa am néeg yoo xam ni kër gi li muy bari néeg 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 fa la ñuy fréquenter.
sama yoon nekku ci.
Dafa am néeg yoo kër yoo xam ni benn néeg ci kër gi mooy grand place, ñëpp fa la ñuy seetaanee télé, fa la ñuy waxtaanee. Mais jëkkër ji moo wàcc salle de bain bi mu sangu ci toog toog ci toog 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 toog. Aawa bi Mënta jóg ndax dafa ëmb.
Su wax gaaf, su wax gaaf day dër.
Ñaareel bi.
Titi Sané Titi Sané na xanaa jëkkër dafa handicapé, mënul defal boppam dara.
Suy wax dara day dër.
Ah, koy
Suy wax gaaf.
Waaw, mais yow waa léegi jëkkër ji kat moo koy teg taayal ay.
Mu am fi ñaari jabar dem di tàngalal boppam añ.
Ah, di tàngaloo añ ak di attaayal boppam.
Loolu xalaat la.
Ah Titi, déedéet.
Buy wax yu garaaw day dër.
Am ñaari jabar ci kër gi dem di taajal boppam añ ak di may boppam.
Seetlu su bëggee wax yu garaaw day dër.
Waaw.
Damay ñaan Yàlla. Ah, aawa bi dem sax di boyali ma tooyal këriñ ga. Ndax mu yàgg ca boyal gi man ma profité bala moo ñëw ci biir néeg.
Laa xaw la wala xaw.
Naa la
Ah, ginnaaw fa laa mën a ayee ma ayee fa.
Yow man yow respecté woo sa jabar.
sa biir lalu jabar, sa lalu
Yow respecté woo sa
Ma
aawa laa lay wax de.
jabar.
ni asalaamualeykum, benn néeg la boo xam ne kër gi benn néeg la te kër gi moom borom kër gee ko moom.
Dama ni ko jógee Nowaak sot noonu.
Néeg bi borom kër gee ko moom.
Bu moomee kër gi nag, mais nii bi yow gis nga boo xasee ba sëy si Faal, seetlu nga kër lu mu rëy rëy, boo xasee ba sëy si dootuñu waxati néeg njaga, néegu mantulaay la ñuy wax.
Daal góor ñi sax ñoo yey sax duñu bàyyi jigéen ñi yeggale
Dama
May ma ndox néegu
seen njàng.
ne
mantulaay, jox ma kaas bi néegu mantulaay, parce que jigéen fu mu xas ba sëy si toog fa dañu jàpp ni dee la propriété am la.
ku ciy jàng ak lum la mën a dig
Waaw.
Léegi mais yow Faal, kon yow kon boo fekkee jigéen
amul respect ci jabaram.
Waaw.
ak sa jëkkër ak maîtresse am, maanaam coroom ci lalam, waroo mer vu que yow jabaram la jël ñaareelam la muy séq ak yow, mu bëgg jël benn lal séq ko ci ak yow.
Ah, bokkule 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 maîtresse.
Yow kii bu ko wax yow kii.
Dagg xol, dagg xol la rek pour dagg sa xol nii bineegar ko benn la rek.
Maîtresse. Bokkule bi déedéet bi gën a oyof de.
Njaga, xam nga li am solo ci émission bi, li am solo mooy ku ciy jàng, yaa xam dañ lay fayal wala yaa ngi ci public ak lu la góor mën a dégg, àggalee sam njàng, wut foo mën a amee ñaar dërëm.
Faal, dérouler ma taayal ci wax ji, dérouler.
Incha allahu rabbi, ma ni boo ko bàyyiwul.
Sëy bi na toll foo xamante ni yow mi sëy da ngay dem ba dootoo ci bëgg dara ndax coono ak métti te ñàkk la ko teg.
Boo bàyyiwul moom. Boo bàyyiwul. Boo ko neen maanaam naan damay sëy ba pare damay sëy boole ko ak ñàng, incha allahu góor gi da lay def bac plus 1 la lay njëkk a dóor. Ngay xiin xëy na mu dóor la nga taawlo.
Nga taawloo nef faf teg ca
Baax na.
Ngay taxawaal mu dóor la bac plus 2.
toog.
Te kat dañ la koy teg ba pare dem di doxaani.
Waaw.
Na ci leen neex. Da ngay xëy rek dégg ne takk na jabar, dañoo am capacité.
Am na du góor ñëppay doxaan.
Yow bàyyi ma Njaga, yow
Bàyyi leen mbubb yi ngeen solal góor ñi, du góor ñëppay doxaan de.
moo loolu sax ay jàmm
Du ñëppay doxaan moom, loolu moom dëgg la.
Am na ñoo xam ne xamuñu sax doxaan wala turub doxaan.
loolu sax ay jàmm yi day xëy seen xale bu pare bu am situation.
Am na ñoo xam ne turub doxaan ci télé lañ koy dégg, xamuñu ko sax. Sama saay
Xoola mantu dañ lay gaare ba pare dem seen xale bu pare bu am situation.
xam duñ dox.
Yor oto bu ndaw, am appartement bu civilisé, ñu dem fa di fa naan ataaya ak waxtaan ba takk ko.
Faal day wax lu baax de sama genre gi.
Waaw.
Xëy la expliqué non dama fa demoon, papaam woo ma le temps que ma koy wax mu ne ma jël nañ guro may nañ la ko. Te araam na ko sax. Araam lépp ñoo ko dox wax ko. Ku ci jàng
Mais
Yow bëgg nga ko am kilifa wala bëggoo ko am
daal na nga ko ne sam jàng.
yaay,
kilifa?
Yow xoolal, man waxuma say wax tey.
dafa am ci thème bi lu ma frappé trop, muy wàllu kóllëre. Bu njëkkoon gis nañ ne suñu yaay, suñu maam yi boog, ñun suñu génération, pas suñu yaay mais suñu maam yi, da nga daan gis ko am xaritu benn bakkanam, boroom këram takku ko, coow du jib. Ñoo daan bokk mooñ ba, ñoo daan bokk araw ba, ñoo daan bokk lépp. Seen doom yi mel ni ñu bokk ndey baay, coow du jib.
Wallaay wallahi.
Jamonoy maam nag laa la wax, du jamono bii ma lay wax rek.
Waaye ñëwal rek, ñëwal rek. Waaw.
Ay mbokk sax ci jamono yooyu bokkoon nañ benn boroom kër te coow du jib.
Jërëjëf.
Mais dama gis jamono bii yaay, jamono bii, depuis quelque temps, depuis des années, fu ñaari xarit bokkee jëkkër, coow da ciy juddu déjà ci coow ci nit ñi, te sëy ba amagul.
Xam nga
Bu nee njaga dañ koy may diwr ñaareel rek.
takk sa xarit araamul ci ku jëkk ci jëkkër ji. Mu takk koo xam ne moom nga daan waxal say secret, moom la daan araamul ci ku jëkkër ji. Ñaareel ba amul foo diggante boobu
Oolu araam.
Fii seen fenn fuñ fi laale diine gi suba la ak oustaz Mohamed Mbaye.
amul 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 kóllëre ñëwal bu dee kóllëre amul fenn fu jëkkër ji feddee feccee kóllëre amu ci. Xam nga lu war a am? Xam nga lu war a am mooy ginnaaw ay xarit ngeen te xam ne ay xarit ngeen te li ngeen doon wax muy dëgg ci yéen, ngeen ni yéen a bokk lépp, bokk leen jëkkër ji te ànd ci te jàppale ko. Am na koo xam ne li nga ko nettali sa jëkkër moo tax sa jëkkër doxaan ko mu nangu.
Ak a leer.
Am na loo xam ne li nga nettali sa jëkkër,
Ñooy jaay seen jëkkër de, dëgg la.
Moo tax dañu am lu ñuy desal.
li nga nettali sa jëkkër moo tax sa jëkkër doxaan ko mu nangu.
Dëgg la, dëgg la,
Beneen bi moom mooy gis nga sëy yi, xam nga démb dañ la daan may pare la pare ci, dañ la daan jël seen xarit may ko seen jëkkër pare ci, ñu dem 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 ba xam ni sëy bii nii am na lu ci manqué, te li ci manqué ci ndaw see la nekk, te ndaw see moo ko war a montali sama jëkkër, ñu dem doxi ko.
dëgg la.
Sa jëkkër ñëw ñu wax parfois sax ku góor ki day bañ, nga convaincre ku góor ki ba mu nangu.
Bañul day bañ bañ lu bañu nu.
Waa nag gore góor a ngoog, gore góor a ngoog, gore góor a ngoog, wax nga ko, gore góor a ngoog, gore góor a ngoog, jërëjëf.
Bañuñu de. Voilà. Bañ. Mësuñoo bañ. Mësuñu sax ko bañ. Dañuy saale dañuy saale yow tam ñi dañoo garaaw.
Gore góor a ngoog, jërëjëf.
Laay laay la. Dañ ci dajji paquet yoo xam da ngay dem ba en général 90% ci paquet ba yëpp
Gore góor a ngoog, gore góor a ngoog moo gën nga wax ko nga ne ko waaw, day mel na nga ko yett day ah ndaw si bu amee xel dana waa xanaa kii daa yàqamti woon kee.
waaye am na bañ boo am na bañ boo xam sax moo raw waaw.
Bañ lul sax, bañ lul léegi bañ lu na.
Non. Non, yooyu ñu instant naan non di mermerlu ak di jaay xadar mooy d'accord na.
Incha
Yaay nga dem mosuñoo bañ.
Musu ñoo bañ, xalaatuñ ko sax.
mani Nañ daanu yéesi sax. Foofu la
Kon tax ñuy bañ nag ba tëdd bëgguma.
Dañuy saale.
Waaw.
Kooku nag a garaaw. Ki naan may leen ma ma réfléchir mënaguma.
Kii bañ bañ lu ba tëdd.
Waaw.
Mais ki naan non, bul ma waxati loolu, du ma ko def. Kooko garaaw, kooko d'accord.
Ah.
Kooku sax est-ce que fekk ko muy ngoro?
La.
Day gaa ñi dama leen ci
Yàlla na sëy ba jàmm am ca. Sëy ba yàlla na ca jàmm am. Waa léegi yow Léegi yow bu ko mayee, d'accord, sëy ba neexoon na, ki ko may génn na ci.
Da leen maîtriser ba.
Bu dee su wujj, bu dee aaw bee ko may sax, day daal di taxaw taxawaayu position wu ne kat kii jabar la. Mais léegi Mantulaay, da ngay jël sa xarit may ko Faal Njaga ba pare di contrôler sëy bi, lu soyoon bi nga ko mayee la doon jabar.
Maye wóorul.
Wujju bi aawa bi day jël jànk bi ci kër gi wala mu jël xaritam may ko jëkkëram ba pare di bëgg a doon yor télécommande am, bëgg a wan ni ko nii ngay sëyee wala nee ngay sëyee. Bu yàggee.
Yow nag Njaga, tu fais une erreur.
Bu yàggee ndaw si daan la hé jabar nga may jabar.
Njaga, ki ñu may sa xarit indi ko ci kër gi, kookoo lay woon ne léegi on est au même pied d'égalité.
Looloy dëgg sax nag.
Kookoo ñëw di imposer boppam.
Kooku nag moo pratiquer l'islam. Bi ay xayri jógee, yow ak aaw bi yéen a yem ci sëy bi. Même pied d'égalité.
Mais yem terewul respect am.
Waaw.
Da ngay perte.
Yem terewul war ma am.
Mantulaay, da ngay perte.
Yem terewul Jéem a andi jàmm am.
Da ngay perte.
Waaw.
Mais waxuñu yem.
Jàmm kay mooy bi nga ko jàmm weesuwul Jàmm weesuwul kaay ma may la sama jëkkër nga ne ko waaw.
Da ngay jéem a tendance nit ki wala di ko tàkkale.
Bëgg jàmm weesuwul lool.
Kaay ma may la de, ku ko def barke salaat.
Bëgg jàmm.
Di nga ñeeku
Asalaamaaleykum ndaak.
Non, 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 je suis désolée Fall, mais loolu yemul.
Mantulaay. Mantulaay. Mantulaay, bëgg jàmm xam nga fan la tàmbalee?
Kaay ma may la Di nga gis ku dee ku ñu yóbbu bàmmeel ya nga ñeeku.
Bëgg jàmm xam Adja Ndak, jëlal bi. Man dootuma waxaat.
Kaay ma may la sama jëkkër.
Ah.
Ku ko def di nga gis ku ñu yóbbu balzax.
Bëgg jàmm xam nga fan la tàmbalee? Mooy kaay ma may la sama jëkkër nga ni waaw. Fa la bëgg jàmm amee.
Yaa bul ko tontu, waxal.
Day may dangaa matle bay boot di yokk leneen. Matle woo di yow li la war sax yaa nga ca nga war a suba boo xëyee di seet pour te parfaire, ngay wut keneen di ko ca jox, mu ñëw siif la nga yor yóbbu ko, nga toog ni tooj te loo expliquer. C'est un cas boo xam ne su la dalee doo am koy waxal parce que da nga dul am raison, dangaa yey sa bopp ba pare.
Allo.
Mantu xale yi nañ sëy. Am na Salaamaaleykum.
Allo. Ay waxi Fall ci moom laa bëggatul dégg. Fi mu toll nii bëgg naa temps bi jeex.
Man kay noppi naa.
Man ba nable ndax Fall man fi mu toll nii, allo.
Pare naa ci.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar maa ngi lay.
Ni lay ziar bu baax a baax sang bi, mbaa yaa ngi am jàmm?
Tegu sa day door.
Maa ngi sant.
Alhamdulilah.
Ci pour ñëw ci thème bi rek.
Waxal ci kaw tuuti ñu dégg sëñ bi.
Ma ne pour ñëw ci thème bi, ndeysaan ku jigéen gi li ko daal metti na de.
Dëgg la.
Walaay metti na.
Dëgg la.
Metti na trop. Mais nag damay wax góor ñi rek. Ne jigéen boo demee ba mënatoo nekk ak moom, da ngay am esprit bàyyi ko mu dem seet leneen.
Dëgg la, c'est vrai, surtout.
Parents yi aussi nañuy sóoraale seen. Soo mayee sa doom dem ba gis ne fam nekk dafay dund fitna, da nga koy yaatal mu mën a ñibbi siwaat ci kër gi. Allo.
Dégg ñu kan.
Yokkal baat bi tuuti.
Waaw, ma ne parents yi aussi nañu bàyyi xel sa doom boo ko mayee dem ba gis ne fam nekk fitna la fay dund, da nga koy yaatal pour mu mën a dellusiwaat ci kër gi dund jàmm.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ba ci tamit frères yi quoi, ñi nga xamante ne bii dañu am ay raq ak ay magu jigéen yu dem sëy.
Dëgg la.
Nañuy sóoraale seen jigéen ñooñu.
Des
Ku ci dem ba mootoo dund jàmm ak fa nga nekk, nga mën a dellusiwaat sa kër.
nga mën a dellu.
Dëgg la, dëgg la.
Jigéen di dund ay coono ca kër jëkkëram. La ko teg mooy amut fu mu dellu. Góor ñi dañu am esprit, jigéen boo demee ba mootoo nekk ak moom, dëgg-dëgg nag bàyyi ko mu dem seet la.
C'est vrai.
Mais bàyyi ko ca biir kër di ko mettal daal.
Du yëfu gor de.
Du diine, du aada. Maa ngi tub baax, man lay maa ngi lay ñaan nag sa anniversaire bi démb. Seet Bi neex na la wax dëgg yàlla.
Amiin. Ndeysaan trop, macha allah.
Maa ngi lay ñaanal nga fekke ko ay at at daal.
Amin, amin, kenn du yéen. Ngeen fekke lépp.
Maa ngi leen di gërëm, di gërëm waa Sen TV yëpp.
Jaajëf, ndeysaan, contribution bi am na solo lool. Ñu ngi lay jaajëfal. Undu round nee na Maman Ndak yaa ngi génnee suñuy secret. Maman Ndak yëpp la teg ci table bi tey. Pape Kane nee na na bañ waaye mooy dëgg. Maman Ndak dëgg pire nga wax. Feuz Ndiaye, Alouza Mbengue nee na bonjour. Yaay, li nga wax sànq te muy bañ te ñi bañ ko dégg te undu round naan yéen a ngi seen secret mooy dëgg de. Allo, bañuñu. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum, bañu leen. Allo.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Yéen a ngi ci jàmm. Baa defu leen dara.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ah, arikala, macha allah.
Alhamdulilah.
Nag émission bi de ñu ngi koy rafetlu bu baax, mu ngi neex.
Ndeysaan, jaajëf, merci beaucoup.
Waaw, di wax ne maanaam man de ñaari sujet rek laa ci am. Jigéen bu demee ba bëggatul la, man damay am faydaay bàyyi la libéré wu dem feneen.
Dëgg dëgg.
Sama takkum ñaareel tamit jarulut ma nëbbu, ndax lu mooy war a def bu ma koy commencé dinaa la ko wax. Ndax sentiment la rek.
Du ñëpp.
Waaye nag du ma doxaan di la fen tamit.
Déedéet.
Du ñëpp.
Li ma war a def moom dinaa la ko wax.
Du ñëpp.
Léegi nag y a deux choses, dalay neex nga toog mu naqadi la. Ñaane baat ma bàyyi la nga dem, ma xam ne doyatuma la.
Eh waay.
Te ku ragal a wujjee nag xëy na la ngay def dafa baaxul, waaye comme óor na la kenn mënut la, amuloo looy ragal ci keneen ku ñëw, ndax góor moom day yaram mooy miin rek.
Mais sëñ bi foog ngeen nangul nu am na ñoo xam ne tamit supporté wuñu.
Jërëjëf, yal na Yàlla fay la.
Waa, dégg leen ko.
Waaw, non, ma ne. Xam nga am na ko loo xam ne du yow yaa koy bëgg, sa yaram moo koy bëgg. Parce que jigéen ba bu yow yaay namm, yow yaay dem ba sa yaram mooy namm nit, mais nit ki sa boppam moom la namm, ndax li gën ci yow yaa ko xam, li gën sa yaram it sa yaram moom moo koy laaj.
Dëgg la.
Moo tax kon wujjee jarul ragal, ku nekk boo mënee li ngay def jarul ngay ragal.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, siyaare ñëpp.
Jërëjëf. Yal na Yàlla fay la.
Moom xaw ma fu mu nekk, waaye dama bëgg may ma tuuti déglu.
Ndeysaan.
Ku baax la.
Gis nga dafa am loo xam ne
Je vous dis ah, ni conception bii la ñu am ci polygamie.
Waaw, parce que moom ngi indi dafa am loo xam ne su ko tegee ci sëy, su ko tegee ci sëy, c'est trop facile pour divorce am.
Conception bii la góor ñi am ci la femme. Malheureusement.
Man daal seen xalaat
Que soo ma bëggatulee mooy dem may sa jëkkër wujju.
xalaatu Association yi la rek.
Maanaam sa yaram moo la laaj leneen daal.
Waaw, mais nag li mu wax nii, c'est pas tous les jours. Amul benn góor bu am fitu jàkkaarloog sa jabar mu mat jeeg sëkk nga toog ne ko maa ngi doxaane.
Moom mii de am na fitam.
Maa ngi
Waaw, moom am na fitam, waaye du ñëpp.
Soo ko xoolee xam ne.
Du ñëpp de.
Mais na mu waxee rek moo lay wan ne ku def nii la jub taxaw.
Am na takk goo xam ne sax bala nga koo wax di nga mocc.
Doxaan moom dañ koy
Ñaan Yàlla, wàcce kaamil, sangoo say saafara.
Saraxe.
Saraxe.
Moytul ma ñii saraxe, jeeg saagar di xëy di saraxe, ñi ngi takk de. Allo.
Takk jabar, takk jabar.
Bala ngaa wax ni damay takk. baa boo takkee ba pare.
Balaa ñu yëgle takk
Déedéet, dara nekku ci, bu ko wax guddi rek.
Xoola man, yow fi
Wala guddi gi rek a bon.
Ñun fi mu toll nii kenn laajatu la ci dara.
Wax ko guddi rek a bon ndax dalay tee nelaw.
Allo. Allo.
Allo, oui.
Allo.
Heure boo ko waxee baax na ba mu des guddi.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, soxna si, noo def?
Maa ngi fi moom lay noo def?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Guddi gi moom
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñu de dama woote xel rek pour souhaiter le bon anniversaire.
Yéen xamu leen ma sax.
Yokkal baat bi tuuti.
Mën naa ni sama bopp buy metti yéen laa koy sib.
Ma ne maa ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire.
Jërëjëf.
Démb ñu maa ngi doon jéem a dugg parce que yow moom jar nga woote ba tàyyi.
Amin, amin.
Parce que waaw, am na ñoo xam ne moom doom bu ñëpp bëgg jur mooy yow. Ku sañoon nga nekk magam, ku sañoon nga nekk yaayam, ku sañoon nga nekk rakkam, ku sañoon nga nekk jabaram, parce que ñun xamuñu la, mosuñu la gis. Mais jikko yi ñu wan ci télé bi rek doy nañu.
Ah, loolu c'est vraiment gentil.
Man de en tout cas jàngal nga ma lu bëri, comme yéen sax laay wax, jàngal ngeen ma lu bëri si depuis bu ma leen di seetaan.
Ah, macha Allah, ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Maa ngi lay ñaanal daal Yàlla may la gudd fan bu wér, Yàlla bàyyi la ak sa njaboot, sa borom kër ak si sa liggéey.
Ndeysaan. Amin, amin.
Loo bëgg rek Yàlla na la ko Yàlla defal, loo sant lu baax Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amin waay, amin waay.
Ñu di seetaan séntu la fu gën a kawe fi nga toog tey.
Amin, amin waay.
Loolu laa lay ñaanal parce que man dama la sopp te Yàlla tax.
Amin, amin. Amin. Ndeysaan.
Te des fois dañuy dugg ci télé bi di wax lu ñu neex, di wax yu kenn xamul, te chaque fois tu as la même attitude, doo changer, doo amul benn manque de respect boo ma lay dégg nga def ko kenn ci sa téléspectateur, et ça c'est hyper important.
Ndeysaan.
Donc référence ngeen ci milieu social bi, soxla na leen, société bi soxla na leen.
Ndeysaan.
Yéen seen équipe bi, macha Allah, yal na leen Yàlla teg fii ngeen am lu gën a kawe li ngeen am nii.
Amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal.
Amiin,
Vraiment.
Amiin yaa rabbal.
Ndeysaan, vraiment merci beaucoup. Li nga wax nag moom ci xol la jóge, waaye ci xol la jëm directement, ndax yëg naa ko sama xol.
Bien sûr.
Ñuy wax joo xam ni da nga koy dégg rek xam ne lu sincère la, waaye loo ma ñaanal ci lu baax rek Yàlla nañ ko bokk. Fu ma yëg fu kawee rek Yàlla nañ fa ànd ma ak yow ci kàttanu borom bi ak ñëpp ñuy seetaan. Vraiment wax yi moom wax naa ko, am na kenn ku ma message keroog, man ko dafa am message yoo xam ne soo ko jotee rek dalay motiver, dalay yokk jom yaay, dalay xam nga metti na jigéen di yeewu fajar di tang-tang yi di daw di kii, benn lu ndaw rek moo koy découragé.
Chaud au cœur. Gën a góorgóorlu. Cofeel dafa garaaw.
Parfois ma découragé dem ni njaga lii na mun ma noonoo jàppal rek defal, mais ku lay encouragé bëgg na nga amélioré wu, bëgg na nga gën a toog xool sa toogaay.
Dëgg la.
Yéen nag aw ñu seen fay, ndax yéen ay tax chaque jour ñuy parfaire. Merci beaucoup, merci.
Vraiment, vraiment. Mais gis nga du ñëppay takk di ko yëgle de.
Waaw.
Du ñëppay doxaan di ko yëgle de. Moom mën na koo am waaye téeméeram ñemewuñ ko.
Non, doxaan moom di ko yëgle moom loolu moom ànduma ci.
Ma ne téeméeram ñemewu ko. Takki jabarit di ko yëgle téeméeram ñemewu ko.
Lu tax?
Bala nga ko yëgle di nga sàkk sarax, di nga wàcce kaamil, di nga sangoo ay di nga def lu ne ba
Loolu dafa jaadu. Nit a ngi voyage sax di saraxe. Nit a ngi voyage di saraxe.
Mais daal
mu wóor ni boo am na wax joo xam ne boo ko waxee mu taal sa kër préparé ko.
Li ma dul accepter benn jigéen am sa jëkkër di sëy
Benn affaire rek laa dul nangu.
Moytul leen ma góor ñi nga xam ne daanuñu saraxe ba xëy suba di saraxe.
Bëgg ko mu nga dem di ko takkale jabar.
Benn affaire rek laa dul nangu mooy
Kaay ma may la sama xarit kaf nga sa wóorul.
Guddi moom bu ko annoncé, bu ko annoncé.
Bàyyi ñu ñun.
Café kaay ma may la sama jëkkër sa wóoru mantulaay bu ko café bu ko reewaale.
Guddi bul
Ah.
Café.
Waaw, sa jëkkër
Te sama yaay man lu mu wax loolu laay def man.
Bul café kaay ma may la sama jëkkër, waaye sa jëkkër ji kii ne waaw lu ñëw ñu bokk, dama naan la kaf gi bokk ci.
Bañ.
Lankal ba ku la Lankal ba woo ma.
Sama yaay nee na ma bañ allo. Allo.
Jigéen ñi dañoo bari de.
Lànk bay wut ku ma lànk la laay def.
Wutal ku la lankale.
Allo. Allo, bay wut ku ma lànk la ay ca faal.
Man ne li ma gis ci affaire, gis nga doxaan moom, di doxaan moom, di ko wax sa jabar.
Amul fenn. Bariwul de.
Loolu moom Yàlla.
Bariwul de.
Bokkul ci bokkul ci respect.
Par respect à ta femme. Par respect ak sa personne.
Maanaam nëbbu ko ba koroog ngay feeñ. Bu dee da nga koy def mënoo, bu dee da nga koy def mënoo koo bàyyi, mënoo koo ñàkk a def, nëbbu ko ba koroog ngay feeñ. Te boo feeñee sax parfois da ngay gor yoo xam ne dañuy daal di Du ñu nangu mukk ci àdduna.
Du ñu nangu. Am na xam ñoo xam dañoo miin ba takk ko.
Wallahi du ñu nangu mukk ci àdduna. Mais problème nag mooy takk jabar nag di ko nëbb jëmale kañ ak bañ koo wax sa jabar mooy kan yilifu la, yaa ko yilif. Bu ko ko wax guddi rek da la koy tee nelaw, mais heure bu ne mën nga ko koo yëgal. Takk jabar xaraamul. Annoncé ko nag façon bi nga koy annoncé nag, kenn ku ne xam nga sa température jabar.
Ok.
Nan nga ko koy annoncé ak foo ko koy annoncé, ndax da nga koy yebal, da nga koy message, da ngay def avant première soog a ñëw, yooyu yëpp loolu moom sa feem la.
Soo déggee ku la naan yow temps yi damaa gis da ngaa changé, da ngaa Dinaa la yar, boo ko gisee rek yàlla say débat.
Sa feem la, yow yaay xool nan nga koy yëgalee. Naa la yar.
Temps yi damaa gis ne xaw ngaa kii, yow il faut ma rek jógul sa affaire. Boo gisee rek bàyyi ko xel. Xale góor yi dañoo bari message.
Noonu lañ la yëgalee.
Am na ci dañuy annoncé la couleur.
Ak gént naa takk jabar.
Am ñoo xam même après bu ñu marié ngay doog a rendre compte. seen ay comportement antérieur.
Gént naa takk jabar.
Ak lañ daan wax.
Waaw, après nga koy comprendre. Te yooyu yëpp boo ma jigéen
Te am na ñoo xam ne nag yaay du ñu bàyyi dara apparaître. Maanaam doo ko njort.
Am na ñoo xam ne seen dara du Da du fulet.
Doo ko foog.
Jabar boo ko njortee doo ko takk.
Suñu wàccee du ñu génn seen téléphone, du ñu ko laal.
Bu ko
Maanaam yow daal boo doon ut góor bu exemplaire ñooma.
Doo soupçonné dara. Ñoo gën a garaaw nag.
Jabar ku ko ñort doo ko takk.
Ñoo gën a garaaw.
Ah yaay, yaa ngi may tiital de.
Kii woote bu bare rek di dem di ñëw sax ma dem liggéey dimanche mu génn.
Ma ni, jabar
Moo gën a dal xel ki toog ni pat.
Jabar moom boo ko ñottee.
Ah.
Yi wàcc heure.
Baax na.
Ñooñu laa ragal.
Salaamaaleykum. Jabar moom ku ko ñott doo ko takk. Jabar ku ko ñott doo ko takk. Day andi feebar. Bu la sëriñ too mënta sëriñ mu andi feebar wala mun damaa cancer nga nekk di faj feebar boo xam ne dalu ko kañ lay wér. Ñu dañ lay tegal yoo xam ne da lay empêcher pour nga takk wala nga ñu empêcher la fan nga nu mu tëddee.
Bàyyi xel xale
ñu lay empêcher fan nga koy
Yaay waxal de.
Ñiy wàcc ñibbi si rek teg téléphone ba ne di jubal du
Jàkkaarloog télé bi seetaan match rek.
Du ñëpp nag, mais am na ci ñoo xam ne moom ñoo gën a garaaw.
Chaîne sport yi bu fu match jeexee nga jàpp beneen.
Ñu jàpp beneen, du ñu génn fab xale yi teg seen wet, madame di apprécier di la ñooñu sax a tane parce que c'est des grands monsieur.
Ñooñu nag Ñooñu demuñu fenn, ñoo ngi ci kër gi.
Mais am na ci ñoo xam ne du ñu yendal, du ñu fanaana.
Kuy doxaan da ngay doxaani. Kuy doxaan da ngay doxi.
Ah bon? Kañ la?
Kuy doxaan doxaan ku koy koo doxaankat boo gis day doxi.
Allo, kañ la?
Amul doxaankat buy toog ci kër gi.
Ah, am na ñu doxal yenn heure yi de.
La baax na Sutura yàlla yaatu na.
Yan
Laa xaw la wala xawta, am na ñoo xam ne bu ñu dugg seen kër dañ lay yónnee message, kenn ñemewu leen a woo seen kër.
Man xëy na li ma xamul doxaan a tax.
Y a des hommes yoo xam dañuy respecté seen jabar.
Diallo. Man moom xëy na li ma xamul ndoxaana tax xaw ma heure yi. Waaye man daal man moom yàlla loolu moom kaccal ma ca. Yàlla Yàlla def na foofu moom seer laa ci.
Man say wax laa dégg. Yaay tàggool.
Fan yii gis naa ko ci allure boo xam ne.
Waaw.
Yàlla nañu yàlla taxaw te ñun ñii nag duñ ndax yëguñu sax li xew.
Man loolu moom seer laa ci
Yaay tàggool.
Waaw, ñu ngi tàgg suñu mbokk téléspectateur.
Xaw ma lu may wax ak
daje beneen Incha Allah Di ñaan yàlla moo ñu.
Man moom boo ma bëggee am xool ma ci Papa Ndoye rek. Boo bëggee xam maay kat xool ma ci Papa Ndoye.
Sama doom ji bu sa juum nee na ko la cu Papa Ndoye dafa yaru.
Moo tax man la boo ma bëggee xam.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga. Déjà moom am na ñaari kanam te Papa Ndoye coow la.
Dafa yaru.
Man moom xoolal boo bëggee xam maay kan.
Xam nga mi ngi
Fauteuil commande.
Boo bëggee maay xam ne xool ma ci Papa Ndoye ñoo yem jikko.
Fauteuil commande télé bi.
Waaw.
Moom dafa yaru, du laal téléphone sax.
Nga la man damay seetaan ba seetaan film indo yi. Ay novelas.
Man maa ngi jox dig daje.
Yu ne lay seetaan.
Beneen semaine prochaine incha Allah, yàlla ñu ne may fekk ak tal di nuyu ajatu kenn Fall. Ah, ma dëkk ci mbulak nga déglu ci la mbaay la.
Jaga du nit Omar.
Borom le 19 novembre, yàlla nañu ci yàlla yóbbu bakkan. Borom famille bi yàgg dëgg la, yàlla na yàlla defal jàmm.
Dégg ak topp ci barke Yonent bi dox di dem beneen yoon incha Allah sur la Sen TV.
Incha Allah, jaajëf yaay. Ñu jaajëfal bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon suivre. Omar Cheveux, sama rakk de tous les temps, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay jaajëfal. Moom moo jaar ci période bi nga xam ne gis ngeen dafa nooy nepp, gis ngeen boo yëngalee rek greffage bi fu ne la lay topp. Cheveux de qualité lay jaay, ndax man nag lépp loo xam ne mës na ma koo jox qualité la, te mosuma ci am lenn lu ma naqare. Du ruus, te boo simpotee mu dem, boo simpotul boo defee tuuti ndox rek raay nga gis perruque bi daal di tegu. Sama rakk de tous les temps, meilleur borom marché Zinc, centre commercial El Hadji Modou Fall ca marché Zinc Pikine la nekk. Dem leen ngeen Omar Cheveux, woo leen ko ci 77 236 12 12 wala 77 952 94 51. Ay numéro Omar a ngi noonu. Jaajëfal sama rakk bi ci greffage yu baax yi nga xam ne yaa ngi koy jébbal sa mag ba suba.
Suba incha Allah.
Ak oustaz Mohamed Mbaye, xam naa ci lay gën a neex, waaye jigéen ñi ngeen dooleel ma rek, woote leen ci numéro yi ñu affiché. Su ko defee nag bu soobee Yàlla oustaz lu mu fi nar a daganal rek ci loo xam ne yëfu boppam la, ñu daal di dal ci kawam. Tey moom commentaire yi amul lu ñu la waxul. Sama doom ji Bousso Diouf nee na du yow, da nga cuubu.
Mën naa ne de.
Parce que kii yow tey lii ngay wax ni yëpp ci.
Foo ngeen mënti nekk ci àdduna, ci suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média ci Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD ci Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk ci yéen. D-Média, sunu yëf.
Entrée unique, 35 000 francs par personne, table VIP sur réservation. Infoline 77 658 67 00 ou le 77 303 78 73.
Hello Team Gis Gis, man la Safia, maa ngi ànd ak sama papa Père Mbaye Ngoné Fall.
Fall ne ànd ak yéen ci gis-gis di indi nag xel, fit ak ngor. Xel moom moo lay may la nga nekk nga nekk ca te kenn du la ca mën a jëlee. Fit moom moo lay may lépp loo xam doo ca randu ci këru àdduna. Waaye jom ak ngor moom moo lay may fa nga nekkoon démb doo fa jóg mukk ci këru àdduna. Jamais déraciné.
Instant yi daf ñoo bëgg a teg xel, mais conflit de génération la ñu wax te du changé. Génération bi nga xam ne mooy xale yi dañuy toog, mag yi toog, ñu sottante xalaat, mais dafa am lu bees tàq luñ ci yokk, papa.
Moom mooy.